Dañu nekk jamono ju xaw a doy waar. Xam nga niveau ak mode biñ doon labatee bu njëkk ak mode labat léegi dafa wute. Góor ki ku jigéen ki bu njëkk da ngay dem waxtaan ak moom, dem seen kër présenté wu, ñu jàpp bés ngeen toog xaar. Mais léegi bu ñu jàppee bés, appel téléphonique yi day commencé dàqante, photo yi envoyé photo, appel vidéo yi commencé daw. Te loolu lépp sequ leen ko, jàmbur ngeen yéen ñaar, maye amoo ko fi di, kenn mayeewul, kenn daganagul sa morom. Donc garder seen sang-froid ba ci kanam, loolu mooy di jaadu. Kenn mayeegul, mais nit ñi jàpp nañ ni boo ñëwee seen kër waxtaan rek, ah xalaas affaire yi bal bi tàkk na. Non, demeewul noonu, charia du noonu. Ñaar ñi nga xam ne dañuy labatante ba léegi jàmbur lañ, ku góor ki ak ku jigéen. Ku jigéen ki ajnabiya la ci moom, ku góor fa mu xam ko jàmbur la ci moom. Lu tax? Mooy Yàlla mën naa indi situation exceptionnelle, mariage bi ñu annulé ko, duñ la ko may. Gisuñu fi kuñ jàppal bés pour maye après ñu reculer. Yéen gisu leen loolu, déggu leen ko Sénégal, gisu leen ko. Waaw, léegi bu ñu annulé affaire bi, doyen dëggal na ko, bu ñu annulé affaire bi ne affaire bi amut. Léegi yéen ay yow jot ngeen def appel vidéo, envoyé nga ko ay photo, envoyé ko ay vidéo, ainsi de suite. Léegi ñu ne mariage bi par exception am na problème bu am, dem nañ ba ci biir, gës nañ ko góor gi, mais ñun xamuñu woon ne moom ci famille sàngam la bokk, ñun duñ sëy ak ñooñu. Léegi nan ngeen di def? Léegi après ku góor ki dem sëy ak keneen, ku jigéen ki dem sëy ak keneen, te ku nekk yor na sa vidéo ak sa photo morom. Fan ngeen jëm? Def ngeen ay appel vidéo, fan ngeen jëm? Ku ci dajeek sa morom doo ko mën a xool wala déet, ngeen tàbbi ci loo xam ne aussi neexul Yàlla. Loolu moo tax gis ngeen dégâts yi am. Am na fi benn, yaakaar naa joué théâtre bu siiw en 2017 18, am benn waay bu mu doon bëgganteel, ñuy envoyante ay photo, ay appel vidéo, defante ay vidéo. Ñu dem ba ci biir waa ji marié wu ko, parce que ndaw si dafa am keneen ku ëpp xaalis ku ñëw, mu bëgg ànd ak kooka. Waa ji di ko chantage nag léegi ci vidéo yi ak photo yi, chantage ci vidéo yi ak photo yi. Nga xam ne après moom ba muy nettali lu doy waar la nettali lu ci xew. Su waa ji da ko téye foo xam ni vidéo yi mu ko doon yónnee ak photo yi, waa ji da koo téye di ko ci chantage ba ci biir mariage am. Waa ji kon ne di ko ci chantage ba mu sonn. Lan moo ko yóbbu? Mu yow nga xam ne daganu la, loo koy loo yàkkamti di yónnee photo. Yow photo lu artificiel la, nekkul lu physique. Yow yaay physique, xaaral ba physique bi taxaw, looy day ay photo. Photo xool xool rek ci nga mën a yem, foofu rek la yem. Waaw, bu rey sa bopp. Nit ñi ñooy teg seen bopp lu leen kenn tegul, sonal seen bopp lu leen kenn sonalul. Affaire bi mujj leen coûter cher. Ñun suñ maam yi te seen jamono dafa amoon photo, vidéo ak ay appel? Amutoon. Waaw, te nit ñi boobu am nañ jàmm ak salaam. Mais lii xew moo sonal nit ñi. Mooy commencé labat, commencé wootante téléphone, gis koo xam ne day wax téléphone 1 heure du matin, 2 heures du matin. Buy wax day xool ndax waa kër gi tëdd nañu wala tëdduñu, yéeg ci couloir yi, suufu escalier, buntu garab yi, buntu kër yi, ginnaaw oto yi, fu ne lay taxaw. Des fois ngay dox ci mbedd mi yenn heure, romb kuy wax téléphone, muy wax téléphone guddi di yóorndu, boole ci di yóorndu. Mooy nag mooy ma ngay wax vidéo, loo yóorndu di yóorndu ndax am na kuy ñëw wala am na ku ñëwul. Bu amee kuy ñëw mu téye téléphone bi ba nga avancé, mu continué waat. Xoolal coono boobu rek, coono boobu nit ki di nekkee dèjà, coono boobu noonu lu ko jar? Nit ki xaar ba mbir yi sotti jàmm ak salaam moo gën. Loolu moo tax ku góor ki labat jigéen, bu fekkee labat gi wér na, te loolu laay bëgg a ñëw ci kanam, mooy ñoom ñaar sañ nañu wax téléphone, mais wax téléphone bi dafa limité, bokkut ak bu ñu leen mayee ba pare. Dafa limité de, amul fu ñu war a àgg de, am na foo xam ne waruñu ko dépasser, c'est limite, parce que jàmbur lañ ñoom ñaar. Beneen bi, lan mooy labat ci charia? Laaj bu am solo la, surtout jeune génération bi dañ ciy def dégâts yu bëree bëri. Labat mooy nit ki gis jigéen ji mu bëgg. Idéal bi mooy bu gisee ko jigéen ki du wax ak moom. Loolu mooy idéal bi ci charia, mais parents yi lay waxal. Ñu bëri xamuñu loolu. Ku jigéen ki doo wax ak moom, da ngay dem ci parents yi, ànd ak say kilifa, nga wax ak say parents, da ngaa bëgg seen doom, ñoom ñu woo seen doom laaj ko: am na ku fi ñëw di la labat diw, ndax bëgg nga ko? Déglu version moom. Bu dee ba charia di fi nekk, bu dee xale bu mës a sëy la, day noppi, day am kersa wax waaw, ñu xam ne kii yar bi ñu ko yar la, bëgg na. Ah, waaye léegi xale yi, waxuma la am kersa wax waaw de, ñooy téye ci loxo ko góor ki, indi ko: papa, kii laa bëgg nga may ma ko, soo ma ko mayul ma jaxase asamaan ak suuf nag, lu ngeen si bañul bañu ma ko si. Nit ñi foofu lañ toll. Far force da ngeen ma koy may, moom laay sëyal far force. Wax loolu papa, wax loolu yaayam.
Nga xam ni day mujj papa ji ak yaay yi nekk ci difficulté. Fan la ñuy mujj? Moom day nekk position force, ñoom dañuy mujj nekk ci position faible, dañuy mujj négocier ak moom. Waaw, ñun sax ba ñu lu ñu koo may léegi, waaye mais xaaral, dañoo bëgg nga jàng ba ci kanam, dañoo bëgg nga nangam, dañuy mujj négocier ak seen doom, négociation. Te yow sa doom yaa ko jur, yaa ko war a maye, léegi da ngay négocier ak moom kan nga koy may. Moom mooy indi ne kii laay bëgg, te ki muy bëgg tànn ko. Li ci gën a yéeme mooy xale yu jigéen yi, génération bi day na waar. Ki ñuy tànn pour ne moom lañ bëgg, du jikko lañ koy tànnee, du diine. Day benn mbandkat fàqmaan boo xam ni yow boo ko xoolee seexlu ko, ne moom lañ bëgg, dee moom lañ bëgg. Te kii leer na leen ne ñoom waa ji mu leen yor, lan la ñuy xaar ci moom Yàlla rek a xam. Mu jaral leen jaxase asamaan ak suuf, xeex ak seeni parents, xuloo, dàggasaan pour ñu may leen waa ji. Moo tax loo ci gis, ah, divorce yu bëri dans la société, beaucoup de divorce. Boo demee tribunal, dem flagrant délit, gis liy xew chaque fois ci jugement yi, divorce, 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 divorce rek. Gars yi dañuy juger ci divorce ba sonn, divorce à l'amiable wala divorce par force. Lu tax? Mooy ni ñuy marié dafa am problème, moo tax divorce yi foog mu bëri. Société bi divorce dafa bëri ba jaaxal ñu bëree bëri. Booy xool taux bi dafa kawe. Li ko waral mooy ni ñuy labatee moo baaxul. Kon da ngay gis ku jigéen ki dem wax ak ay parents, loolu mooy l'idéal. Su mënta am, bu koy gisee ku jigéen ki wax ak moom, mu ne la bàyyi ma wax ak samay parents, bu dee ku am fulla la. Bu fekkee bëgg na, mu ne bàyyi ma sax, su bëggul mu ne la non, dama seeti feneen. Mu teel a leer. Gis nga bëgg, bëgg, bëgg du lu ñuy forcer, du lu ñuy négocier, du nekkul aussi loo xam ne da nga naan naa bàyyi ba ci kanam, mën na am ma changer avis. Non, fi nga toll nii, waxal fi nga toll nii. Bëgg nga wala bëggoo, yow xam nga bëgg nga wala bëggoo, amul looy naq-naqal. En sincérité xam nga. Soo bëggee neel bëgg naa, bëggoo neel bëgguma. Waaye may ma ma xool, may ma ma seet ba ci kanam, instant yii de xamaguma de, instant yii moom bëggaguma, waaye mën na am ba ci kanam. Lan mooy loolu? Soo bëggul neel bëggoo. Affaire bi jeex, mu féete boor, nga libéré nit ki mu dem. Mais des fois espérer loo nit ki, tey leer na la yow bëggoo ko, daa am looy séntu ci moom, xaalisam, financement am wala leneen. Ah, daw la ko ba am neex ne la samay parents wax naa leen mais d'accord, te boo demee sax sa parent waxoo leen xaala wala xiila. Loolu nit ki da koy éviter. Kon ku jigéen ki su ko ku góor ki waxee, mu xam ne kii ku sérieux la, te li muy wax fulla la, farata la, lu dëggu la ci moom, mu dem wax ak ay parents. Parents yi ñoom bu nekkee ñu responsable, ñu convoqué ku góor ki. Ku góor ki ñëw ak ay kilifaam, ñu gëstu ay mbiram, xool diineem, xool jikkoom, waxtaan ak moom ba xam fan lañ mujj. Mais parents yi, bu ko jigéen ki ñëwee, papa dafa am wala yaay dafa am ku muy bëgg nangam, lan lay liggéey? Dañuy njëkk a lijjanti lan lay liggéey, ndax am na liggéey, ah, est-ce que mën na laa fayal appartement? Yooyu la ñuy njëkk a lijjanti. Waaw, jël mbiru aduna yi, d'accord, liggéey bu baax la am, am na appartement, mais boo fa demee ay kurfeñ, ay bule, ay wéq, ay mbëkk moo la fay yóbbu. Léegi fooy mujj? Ñoom yooyu yëpp xooluñu ko. Bu amoon jikko, yooyu yëpp du am. Nga dem 4 mois, 5 mois, ñëw indi bët bu toj, ah, bëñ bu wadd, ah, ñu naan la noo muñal, comme yor na la yor bu baax rek. Góor ak jigéen moom ci sëy foog mu am coow, foog mu am nangam, dañ jéem a arrangé, dellul sa sëy. Fekk yaa ngi daj lu mburu dajul ci taal, yaa ngi daj lu mburu dajul ci taal. Loolu parent bi war naa jàppale kon doomam, su fekkee nee na ko dafa am ku mu bëgg, bu ko laajee mu ñëw, mu xool ci moom jikko. Iza jaakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fasfar bi zaati diin taribat yadak. Nga xool ndax diine ak jikko mi ngi ci moom. Ki am diine am jikko, lu mu ñàkk-ñàkk, lu mu am, lu mu tuuti tuuti, dina def effort ak jom pour yor jabaram. Mais ki nga xam ne am na alal te amul jikko, bu yoree jabar ci alal, du ko yor ci beneen côté bi. Dóor yeeg, saaga yeeg, bule yeeg, weq yeeg, mbëkk yi, fi la koy fekk. Waaw, fi la koy fekk. Loolu moo tax nit ki war a def effort ci tànn ku baax, góorgóorlu aussi ci ay waajuram ñu tànnal ko ku baax. Du ku ñu ko proposé rek ci wàllu xaalis wala wàllu xeet mu daal di accepté. Loola mën na kaa regretter, mën na koo regretter bu baax a baax. Jëkkër du caaxaan, dañ koy tànn. Jabar du caaxaan, dañ koy tànn. Koo xam ne da ngeen nar a nekk, ah, durant toute ta vie, kooku da nga ko war a seet, c'est pas n'importe qui. War nga koo seet ba xam li xew ci internet bi, ndax profil am ak sa profil bokk ngeen profil, profil yi baax na wala baaxul, est-ce que profil am baax na wala baaxul, est-ce que sa profil am sa profil la wala déet. Yàlla bi muy wax ci jigéen ñi ci suratu Nisa, dana fankihu ma taaba lakum minan nisa. Léegi ñu Yàlla waxul fankihu ma taaba minan nisa. Ñu bëri bu ñu fii aaya bi duñu firi lakum. Yàlla waxul takk leen jigéen ñi, dane fankihu, na ngeen takk, ma taaba lakum, jigéen ji gën ci yéen, gi teey ci yéen, gi baax ci yéen. Jigéen ji mën naa baax te baaxul ci yow. Góor gi mën naa baax mais baaxul ci yow. Yow ni nga mel ak ku góor ki du ngeen àndee, du baax. Yow ku jigéen ki ni nga mel, ni nga Lewetee, ni nga seddee, ni nga ragalee problème, ni nga gaaw a tiit, gaaw a jaxasoo, bëgg jàmm, kii ni mu nekkee góoru fitna, yéen ñaar su ngeen àndee du baax. Lu tax? Mooy maa taaba lakum la. Ki baax ci yow, ki teey ci yow, dagan ci yow. Nit ki mën naa dagan mais du sa genre, mën naa baax du sa genre. Ak am solo loolu, xool ko mën naa tax sëy bi am durée, sëy bi yàgg, constance am ci, lépp am ci, jàmm am ci. Mais bu dul loolu, jafe-jafe yu bari mën naa posé wu. Mooy dafa am yu bari ñu waroon a seet, commencé ci labat bi, ni mu duggee wuteeg charia, violer règle yi, yooyu yëpp feeñ ci sëy bi aussi, daf ci am ay répercussions. Wallahu taala alam.